Yeewi Askan Wi ci xiif, ci mar, ci jaaxleeg rafle. Yeewi Askan Wi bëgg a faju mu tëla mbënd mi songu la. Maala fal, maala fal, bu tourné hey di ma dal ànd ak say nit ñu komplo yàq réew mi. Sall dongari ka bandi.
Ku fi nekk di seen maire, ñu koy woowee Moussa Sy, dañ ko dénk suñu yëf, suñu mairie, mu dem yekkal ko Macky Sall. Ñun dañu ton, dañu sonn, dañu tàyyi ci workat yi. Moo tax ñu bëgg a jëlaat suñu yëf def ko ci ay loxo yu wóor. Ñaari yoon lañuy voté. Ñu identité nag mooy nekk picc buy dagg bu mu jaam bi. Ngeen wax ko mbokk yi ak soppe yi, te foofu lu ñu fas yéene jaar pour tere troisième mandat Sénégal. Xam ngeen nag fu may waxee.
Am nañ gis-gis, am nañ objectif, te ay xeexkat lañ. Kon loolu rek dara la quoi.
Élection yii nag si lañ mën a xàmmee askan wi seen lu ñuy jooy, seen naqar. Le 2024 na fi génn complètement, total li nañ ko fi génnee lu sant Sall sa bu mu taxaw ci Sénégal.
Tëralin bu bees yi aar suñuy constitution, la paix civile au Sénégal, Yewwi mooy sa mission. Yewwi Askan Wi injustice lay xeex ak élection locale yi bu kenn tiit day jeex.
Man de duma koy politique te musuma dugg ci politique, mais borom kër gii lépp lu muy sumb su ma wooyee dama ci bokk. Surtout nag Ousmane Sonko moom, bis bu amee problème, samay doom a ngi, damay am problème, damay tëdd sax duma lekk. Sama biir xol bi laa ko bëgg. Ndax jullite ak baax ak maandu ak yarute ak xam fu muy teg tànkam. Man nag samay wax du gudd, wante bu soobee Yàlla ak yonent bi, lu muy wut dana ko am. Man ci këru diine laa bokk, kër famille laa bokk. Musuma dugg ci politique. Mais bu ma déggee turu Ousmane Sonko, billaahi wallaahi dama dagg sama rek.
Yow rek de.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Luubal alalu réew mi, jébbal ñu tubaab bi. Jaay nga pétrole ak gaz bi, yéegal dundu askan wi. Gouvernement force kel Antoine terroriste, ngóoru psychopathe, xooli xaat, sàcc katu milliard. Dëkk bi gën di tar, ngeen Benno Bokk Tas Yaakaar. Réew mi taxaw, Yewwi Askan Wi. Ci xiif, ci mar, ci jaaxle, rafle. Réew mi taxaw, Yewwi Askan Wi. Bëgg a faju mu tëla, mbënn mi songu la. Réew mi taxaw, Yewwi Askan Wi. Nappkat bi, baykat bi, sàmmkat bi di jooy. Réew mi taxaw, Yewwi Askan Wi. Jeunesse bi.
Ñu nga sunu papa yi ñoo tabaxoon école bi bañ sunu doom yi di jéggi tali, ñoo tabax jàkka ji ak yeneen ak yeneen yoo xam fi si passé gi mënuma. Bi ñu ñëwee nag, bi ki nekk fii ñëwee, du ma tudd turam, daa ñu takk buumu njaam, daal di nangu école bi nga xam ne sunu sët yee si jàngee, sunu doom yi di jéggi tali di dem Soprim. Xam nga loolu metti na de. Sunu jàkke jàng ne amuñu si benn pneu secours, te sunu papa yi lépp si jàkk ji ñoom ñoo ko fi def. Sunu mbedd maa ngi ni suuf si sono, kër yi di suulu, ngay toj rek di yëkkati. Xam nga loolu metti na de. Kon nag Babacar, bi nga ñëwee kanam de mooy nit. Ñun géwal de dañuy wax ni amaguñu 100 at, waaye taxaw nañ ci 100 géew. Kanam la ñuy xool, si la ñuy jàppee nit, si la ñuy bàyyee nit. Kon man tey laa la mës a gis, di ñaan si barki sëñ Saliou Mbacke ma yaakaar, yal na la Yàlla may ndam. Te yaakaar naa ne dooñu nax, nuru woo ko sax benn yoon, ndax nag njiit dafa metti. Mu ñu xamal ne bis ni ki tey ñun ñii si koñ bi de, xaw ma ñeneen de, waaye ñu ngi sa ginnaaw, te ñu ngi sa ginnaaw ba faaw. Bu neexee Yàlla yonent bi, na sa xel dal. Ma leen di yóbbante si Barthélémy, dafa am wax bu mu mos wax, ma dégg ko. Dafa ni président, man damaa bëgg nit ku dëggu. Mu ne ko ah, mu ne ko man sëñ Mountakha bu ma ñaanee dara te duma ko def, dama koy wax carrément duma ko def. Lan moo tax mu ne la fayal ay wi, nga ne ko waa ba pare nga génn def la la neex. Kooku jàpp naa ko sa baat boobu te xam ne ku dëggu la. Nit dafay dëggu, ak koo mën di toog rek waxal dëgg, soo ko mënul rek bu ko wax, bul tricher.
Sàmm suñuy àq ak yelleef, wareef ci ku mu doon. Sénégal ñi la mérité. Jàmmi réew mi lu koy dooleel mooy Yewwi bu.
Ñu yeew suñu baat.
Ah, ñun am nañ seetlu ni askan wi yàgg nañ ko xeex, nañ jubal liy dëngal suñu réew, teg gouvernance bu leer, mooy saxal état de droit yi ci anam bu sell, sàmm alalu askan wi, def ko ci teel, ndax am nañ seetlu ni géopolitique bi ak koom-koomu réew mi demul depuis 2012 ba léegi. Ngeen ni cell, takku jóg la libéré victime yi.
Mais nit ku am xel, Sonko ay waxam ak ay jëfam dafa méngoo. Ku nekk impôt pendant, ñun xam nañu temps nu mu demee, ay boy temps lañu. Man ville laa màggee daanaka. Grand yu nekk impôt yu bari xam naa leen, gis naa nu ñuy doxee, gis naa nu ñuy dundee. Sonko nekk ci place bu mel noonu, munoon defar life am, mais ay waxam ak ay jëfam méngoo na. Donc Sonko dal na suñu xel. Léegi nag sénégalais yi ñoo war a xam lu ñu bëgg, ñu ñafe lu ñuy ñafe benn yoon, jëlee fi ñu fi nekk. Affaire bi c'est aussi simple.
Constitution, la paix civile au Sénégal, Yewwi mooy sa mission. Yewwi Askan Wi injustice lay xeex ak élection locale yi bu kenn tiit day jeex. Sàmm suñuy àq ak yelleef, wareef ci ku mu doon, Sénégal ñi la mérité. Jàmmi réew mi lu koy dooleel mooy Yewwi buum bi ñu yeew suñu baat.
Ah, ñun am nañ seetlu ni askan wi yàgg nañ ko xeex, nañ jubal liy dëngal suñu réew, teg gouvernance bu leer, mooy saxal état de droit yi ci anam bu sell, sàmm alalu askan wi, def ko ci teel, ndax am nañ seetlu ni géopolitique bi ak koom-koomu réew mi demul depuis 2012 ba léegi. Ngeen ni cell, takku jóg la libéré victime yi rek moo ñu tax a jóg. Nañ Yewwi Askan Wi jug ci liggéey bi, fipp jot na.
Yewwi Askan Wi, askan wi, askan wi.
Amiin waay.
Ay ñu leen jéem a manko